Waa daara ja liggéey ba ànd ak ñoom ja jiit ñu bari ñu ngeen di gis fii, moom mii moo leen yar, moom mii moo leen toqantal, moom mii moom la Sëriñ Saaliw boole woon ak ñoom nekk ca seen kanam ngir barkeeloo ko ci jëfi waajuram yu tedd woowee, muy rakkam di xaritam di jëwrinam, nekk ci kanam di ci def baax, di ci baax, di li woote na ko, moom mii mooy nekk ca kanam. Kon muy kilifa gu tedd di doomu sëriñ sa, ndax doomu sëriñ Abdul Ahad, sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ. Kon ñu xam ne am nañu kilifa gu nekk suñu biir, dolli aw fit bu baax a baax, dolli ñu itam yaakaar bu baax a baax, waaye dolli ñu rafet njort bu baax a baax. Ndax boo dee defal def jëf dara di ko jëf ngir sëriñ Saaliw, sëriñ Saaliw moom Cheikh Abdoul Ahad ñëw seen biir fekke ko, bokk ko ñun, ànd ko, ndax wóor nañu ne lenn loo xam ne ay caaxaan la, wala lenn loo xam ne mbumbaay la, wala addina la, kenn amul mag moo ko ca ba mu wuy si la ca. Kon koo gis ci sa biir war ngaa jort, war ngaa xel, war ngaa itam. Kon ñu déglu ko tuuti rek mu soññ ñu ci loo xam ne moom bu waxee rek moom sëriñ bee wax, su waxee rek sëriñ Seex a wax, ndax du ñu ñaar, fu mu taxaw sëriñ Seex a fa taxaw. Kon ñu teewlu déglu ko mu soññ ñu, jébbal ñu ay kàddu yoo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo, dañ ko mën a dolli ko, dañ ko mën a jariñoo. Kon nañ ñëpp maase teewlu te dallu, ñu déglu sëriñ Saaliwu moom sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Seex moom sëriñ Saaliwu ak njabootuk sëriñ Saaliwu gi yépp. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur, di leen fi teewal ci jataay bii nga xam ne dañ koo tuddee fàttaliku sëriñ Saaliwu ak ñaanal ko. Fàttaliku sëriñ Saaliwu nag tur la woo bu jibee te nga xam kan mooy sëriñ Saaliwu, da doon jar sol dàlli weñ di ko doxe di ko doxe ba dàll ya dara ci sa tànk wala say tànk dagg wala nga àgg fa nga jëm. Kon bu ñu amee tawféexu ak ndimbal yàlla lu toll ne da ngay dugg sa oto rek ñëw teew si, loolu dañ koy dollee sante sëriñ bi bu baax a baax a baax. Gannaaw loolu nag, yéen mbokki taalib yi fi teew yépp, moo xam dongab tarbiya la wala dongab takkoo la wala koo xam si dafa coobarewu rek sopp sëriñ bi ba luñ tudd ci sëriñ bi mu jaral ko bàyyi itam yépp teew, ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi te di leen jottali cant gu jóge ci sëriñ bi jëm si ci taalib yi nun ñépp. Loolu nag mooy lii ngeen taxawal, jëf ju rafet la, jëf ju baax la, te képp koo xam ne si ne dañ lay tudd di tudd sëriñ Saaliwu, foo nekk fu ne ab roykaay nga fa war a doon. Foo nekk fu ne ku la gis soxlawul mu naa kii ko ko yar, ba la gisee rek war naa mën a xam ne yow mi ci keppaaru sëriñ Saaliwu foofa nga jógee. Loola du lu ñuy wax, lu ñuy jëfe la, ndax Pastef bii ngeen am Ba taxawal lu toll nii, ba mbooloo mu toll nii man fee teew, ñëpp bàyyi seen itte ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Ah, loolu Pastef rek ko laal. Bu dul woon Pastef ak cofeel buñ sori ci xol yi, xol yi sori ko ci sëriñ bi, kon du mën a mel nii. Waaye nag sëriñ bi day nit koo xam si ne boo tàmbalee moo lay dimbale, booy tàmbalee moo lay yeggale. Ndax sëriñ bi boo doxee benn jéego jëm ci moom, sëriñ bi doona dox ñaari jéego wala ñetti jéego dajeek yow. Ndax lan? Ngir bëgg laa dimbale rek. Koo xam si nag moom dimbale la képp moo ko tax a jóg, bi ko fi sunu borom di andi di ko jaarale ci sëriñ bi, muy sëriñ bu mag bi. Ah, ndimbalul jullit yi loolu rek lañ ko fi, loolu rek ko fi taxoon a teew. Te lii may wax, képp ko mos a bokk ak moom benn jataay, doonte 30 minute la nga te nga amu takk wala seetlu, lii ma la wax da nga ciy teg sa bët ci lu wér wér wér. Waxuma nag koo xam da ngaa taxaw moom ay ati ati at, ndax ku ñuy tudd di tudd doomu aadama, ndax képp koo xam si ne ñu ngi lay tuddee nit ak doomu aadama ci lañ lay limee, te loo àndoon ak moom doonte 50 at ngay gis, doo gis ci moom lenn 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 luy nuru adduna loo xam si mën na ko caa këf wala mu mës ko caa yóbbaale wala lu mu tuuti tuuti. Ndax ñii nga xam si tey jii li ci ëpp jata amoon nañ ak moom ak jonjoo lu jiitu sëriñ bi di nekkal Sëriñ Touba fii. Ndax bi mu fi demee ba nekkal fi sëriñ bi, jot gi mayitu ko woon lu baree bari, bëgg gi nag mi ngi woon ci xol bi ak jaxasoo gi, ak boo toogee moom da nga xam ne dara doju ci, waaye am na loo xam si ne addunaa ko ko mayitul woon. Waaye ñi nga xam ne si ne ba jot xawee am, mu am jot yan bi yan bu mag bee mag tegegul woon ci kawam, képp ko doon jonjonteeg sëriñ bi, ah, la nga doon gis ci moom tey ak li nga gis bërki démb bi mu fi jógee amu ci leen luy soppiku. Ndax booba de mënoon na dajale woon adduna ba adduna lépp daje mu téye ko ci loxoom, waaye mosu koo teg bët, mosu koo xool, mosu koo gestu. Ca mbooyama ca digg àll ba fa lañ ko daa tegal ab piliyaan wala njoowaan, ngelaw ngelaw di wër ko fu ne. Fa la daa nekk ba xaaju guddi, fa la daa nekk ba ñeenti waxtu guddi, mu wóor ne nun ñee fa doon nekk kenn ku ci ñeme woon a toog waxtu woowu foofa, bu dul ab sedd sax ngelaw li dana tax doo ko nangu. Te kenn ku ne xam ne sëriñ bi lim daa wiyaale ci sedd, ci nattu di ko wiyaale, wëlbatiku di toog foofu bu waxtu woowa di ko fa fekk, da ngay xam ne kon notoon ba kanam ak jaamu Yàlla képp loolu lu ko duggee woon, waaye doon woon leen. Te lii képp ku jonjoog moom rek ab diit amul seetlu, lii ma la wax da nga ko seetlu ci moom. Kon nag nañ sant Yàlla bu baax. Bokk na ci li ñu war a sant Sëriñ Touba bi nu Sëriñ Touba boolee ak ku mel noonu. Ndax sëriñ bi kat dafa tànn kër yi, kenn ku ne mu am gétt boo xam si ne fa la la yebal, fa lañ lay yeew, fa ngay sowe si. Boo xëyee foo mën a dem, bu jant bi soyee foofa ngay sowe si. Bi mu nu boolee nag ci géttub Sëriñ Saliou, nga xam ne bu jant bi soyee noonu foofee la ñuy soyee si, loolu ak sant Yàlla ci noonu bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant Yàlla te ci sant Yàlla bu baax, ndax boole gi mu nu boole ak sëriñ bi ndimbalul Yàlla mënut a gën a kawe loola. Te loola kat lam doon wax ne li ko fi sëñ bi indee mooy jubbanti nit ñi, yar leen, xamal leen. Loolu mooy li fi indi woon sëriñ bi. Te loola lii may wax ci yoonu murit, lii fi Sëriñ Saaliwu tërbiya teg leen ci yoon, xamal leen alxuraan, xamal leen ay xasida, xamal leen sunu borom, jàngal leenub liggéey. Buñ ko doon xayma tey, kenn munta wax ne xayma bi fii la toll. Te lii ñuy wax kenn ku ne teg nga ci bët. Tey kenn ku ne li ngay ndamoo mooy Sëriñ Saliou nee na ma woon, toogoon na ma ak moom, nekkoon naa daara barab sàngam, loolu képp mooy sa ndam ci sëriñ bi. Te buñ seetee at yii nu weesu ci ginnaaw, mag ñi jamante woon ak sëriñ bi, fu ci waay Musaa toog di waxtaan, ñëpp dañ lay tiim, yéew la di la déglu. Ndax lan? Da ngay wax ne sëriñ bi fekkante woon naa ak sëriñ bi ci njaareem, nee na waxu am na lu mu waxoon, wala fekke woon naa nangam. Kenn ku ne loola nga doon ndamoo di ko réeroo. Ba bu say at matee loola sax foofa ngay bëgg a waxtaane, donte fekke woo ko, loola ngay bëgg a wane ne ku fekke woon sëñ bi laa, ku fekkoon ni waxam laa. Loola nag tey jii àdduna nun ñii la fi àdduna tollale. Ñi fi àdduna tollale mooy képp koy taxaw wax ne jaaroon naa Xelkom, wala jaaroon naa ci daara yi ci des, wala sëñ Saliou mos naa koo xëyal, wala mos naa ko liggéey, wala mos na ma ne, wala mos na maa yónni. Kenn ku ne loola nga jël tey jii muy sa gànjar gooy takk foo jëm di ko fa yóbbaale. Kon nag alhamdulilah, ñi nga xam ne seen gànjar googe ñuy takk fekk na moom dañ koo baaxoo woon a takk mu fekk leen ci biir. Ndax tey jii fuñ geestu bu kenn waxee ne liggéeyal naa Sëriñ Saliou wala boog wax na ma, jëfloo na ma, Fukk danañ taxaw ci wet ga ne man mi Sëriñ Saliou def la woon na ma ko, wax la woon na ma ko, te jubluwuñ ko leen lu dul bëggee ko daraja ak luy tax ñu teg leen fenn rek. Yow moom la wóor ne la ngay wax lu dëgg la, la nga jëfoon la. Kon loola ak sant Yàlla mënut a weesu loola. Képp koo xam ne si ne Sëriñ Touba dimbali na la, defal la tawféex, nga ànd ci liggéeyub Sëriñ Saliou ba mën a jonjonte ak moom, mën koo liggéeyal, wala mu Yàlla dimbale xar sab xol def ca cofeelu Sëriñ Saliou ba bëggoo lu dul moom, boole woo ko lu dul moom, ak ñëpp war a sant Sëriñ Touba, waaye yow kenn jiituwu la ci war a gën a sant Sëriñ Touba. Li ci des nag, nun taalibe yi dafa am lu nu war ci suñ digg ak sëriñ bi. Suñ digg ak sëriñ bi aw melakaan rek moo nu war ci sëriñ bi, muy taalibe gu sax, gu rafet, gu ànd ak sax ci jub tey jubal. Kenn ku ne danga war a teg sa bët ci ne sëriñ bi mi ngi jàkkaarloo ak man, jógu fi tey, jógu fi ëllëg. Lépp loo xam ne bëggoo woon sëriñ bi teg ci bëtam ci yow, war ngaa moytu loola ba loolu doo ko jëfee, doo ko waxee. Te loolu gis nañ ne yéen a ngi ci bu baax a baax a baax, ndax kenn kum ci doon ci yéen gis nañ ne ma ngay jéem a sàmmoonte ak njub, ma ngay jéem a sàmmoonte ak liggéey, ma ngay jéem a sàmmoonte ak daan bakkanam, ma ngay sàmmoonte ak taalibam. Ñu ngi ñaan Yàlla ak Sëriñ Tuubaa saxal nu ci loola te yàgg liggéeyal sëriñ bi, te lii ñuy liggéeyal sëriñ bi lépp sëriñ bi teg ci bëtam, lépp sëriñ bi nangul na ko. Ñu ngi leen sant bu baax a baax te di leen gërëm. Sawar nañ lool ci ku nu woo ci lu jëm ci liggéeyal sëriñ bi, ndax defuñu lenn lenn lu loola gënalu lu loola. Ndax noonu def fuñ fi toog, fuñ fi yendu wala fañ fa fanaane, ndigal rek la ñuy déglu. Bu ndigal la jógee, bàyyi nañ lañ doon def lépp te daal dem wéy ji ndigal la. Su ndigal la wéyal nag, ñu sax fa toog fa te di ko liggéeyal. Moo tax lii bi mu duggee sun nopp, sañatuñoo toog lu dul dañoo ñëw ba teew, ànd ak yéen cant gi, ànd ak yéen mbégte mi, ànd ak yéen ñaan gi. Ñu ngi ñaan lépp luñ fi ñaan Sëriñ Touba nangul nu ko, lépp luñ fi ñaan Sëriñ Touba nangu ko, jox ko yool ba, te taasaat nu ci barkeem, yéwénal suñuy mbir nun ñëpp, adduna ak alaxira. Xam naa sax alaxira ji moom mën nañ cee bañ a sori, waaye nag na yéwénal suñuy mbir ci adduna jëpp, ndax ñun ñëpp adduna jëpp rek moo nu yitteel. Alaxira ji moom naka jekk bañ jaayanteeg moom rek lañ ko bàyyi woon ci loxoom, te xam nañ nam ko mënee foofa ni la ko mënee fii. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq, wax ji dañ ko waajalul woon tañ yam ci, waaye waxtaanu taalibe ak moroomu taalibe moom yomb na. Bu ñu yemoon ci sëriñ bee baax, sëriñ bee baax it day doy sëkk. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi lay nuyu te di la siyaar, di la yóbbante sunub nuyoo ak sunub siyaar ci sëriñ bi. Ñun de sant nañ Yàlla bu baax. Yow la ñuy sëñ bi mosa booleel, loolu rek lay feddali, saa su nekk da koy feddali. Ren jii bi ñuy waajal ngóob mi rek, bi ñuy waajal ngóobum Xelkom gii, sëñ Seex toog nañ, moom mii mu toog, sëñ Seex di ma wax kóllëre gu yàgg ak moom, ne ma lépp loo xam ne waaye da koy wax ci sëñ Saaliwu mii te mu bañ mu yëg ko, bum ko ko wax. Kon ñoom ñaar benn lañ rek, moo doonoon suñ jëwriñ. Loolu rek la sëñ bi feddali ba tey. Xam nga bu njëkk kër sëñ Saaliwu Tuubaa bariwul woon ay bandi, waaye daa bari woon ay dof. Daa amoon dof yu am doole yoo xam ne dañuy lore. Waaye sëñ bii moom ba mu fay nekk, kenn ku ko ñeme woon ci kër ga amut. Bu fa daan dugg, kenn du fa jege ci xeet yooyu nga xam ni ay dof lañ leen daan tudde yu taxawaalu. Xam ngeen tamit moom mi ngi gën a siiwee ci sëñ Saaliwu njurul. Njurul moom ku ko xam, kenn mësu koo xamee ci sëñ Saaliwum sëñ Abdu Lahat, ndax dafa amoon fit, am ngor, te lii mu wax rek la ko sëñ Abdu Lahat yabale woon sëñ Saaliwu rek, loolu la fa daan doxe. Dafa amoon machine boppam boo xam ne moom lay jàpp. Sëñ Saaliwu Sàll mii mi ngi koy nettali léegi, dañ ko daan woo matal mu yorub machine di bay. Da doon jàng ba man di jàngale di tàggate. Loolu rek ci la woy ba tey. Moo waral ba lépp lu ñuy def ñun de buñ sañoon di ko gis suñ kanam. Lu ñuy def itam danañ ko ci bàyyi xel, danañ ko ci bàyyi xel. Ñun waxuñ sëñ Seex, waaye tey bu ñëwoon fii ni ñu li ngeen di def baleen ko mbaa soppi leen ko, Yàlla xam ne nañu bàyyi ko wala ñu soppi ko te keneen du ko yëg. Du doxiwut ci bëggu boppam, doxiwut ci bañuk boppam. Li sëriñ bi bëgg lay doxe, lim bañi tamit moom rek la bañ. Waxtaan nañ lu yaatu, ñu bari ku ko xamul sax da ngay jàpp ne daa naqari deret, ndax du tàllal kenn loxo. Ma mi ngi jóge nii ci tool yi boppam ya, bokk na ci ñi njëkk a yar ay nag.
Ba ndënga li ci lay nekk, day bay, day sàmm, day liggéey. Tool ya la jóge nii te wóor na ma ni bu noppee fa lay delluwaat. Lii rek ko fi indi. Sant nañ la bu baax a baax a baax. Sant nañ la bu baax, di la ñaanal Yàlla na la suñu borom yokk wér, yokk la kàttan. Ñun ñii day muy ñi nga fi fekk, Yàlla xam ne ni sëriñ bi rek lañ dox jëm, te fës ñoo tàqalikoog moom ci suñu sago, duñ ko def mukk mukk, duñ ko def. Sëñ Maguette Fall biñ demee lim ñu wax mooy lii nga wax rek. Sëñ Fallu moom sëriñ Soy bu yable na fi ba ci sëñ Matar Jaxate Touba sax léegi mi ngi fi woote rek di ànd ak ñun liggéey bi. Man de li ma doon bégloo rek mooy ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla defal xelum ak kàttanum nosu ànd rek jiital ko ci suñ kanam, xool ba xam buñ ko defee njariñ rek kay am te lor doo am. Waaye léegi daa bari luy yàq lool, di gëmloo kenn ku ne sa moroom jàpp ni te xamuñu ni ñun ñooy njaboot gi. Koo ci si kër rek day mel ni da ngaa xeeb li sëñ bi def ci moom, sëñ bee def ci ñun. Ku ko xam te sàmm ko de di nga ci am ndam. Ku ko woyofal mbaa nga wàcc ko nag lu la dal, ku la gis xam ne yow, waaye sëñ bi moom lu jekk lu rafet rek la mata la melo woon. Sëñ bi sant nañ la bu baax a baax. Man de teewaay bii yaakaar naa bu doon avion sax jaral na ma ko de, jaral nañu ko ndax dañ cee sant bu baax. Xelkom gii xam ngeen ne xelkom fu mu jotee mooy kii njëkk a yëkkati addiyam def ko ci. Yàlla sax dimbali nañu ba yaakaar naa xawma da Yàlla dañoo sàmm ba ñeneen ñi moom daa mel ni mënuñu ñoo dimbali, daa mel ni mënuñu ko far. Waaye Yàlla dimbali nañu nag ba defal nañuy man-man ak kàttan yoo xam ne luñ jéem man ko. Loolu nag bu ngeen jiitee suñ kanam, lépp lu ñuy def ngeen jiitu ci ci am-am, jiitu ci jëf, boobaa luñ song rek loola jàppandi. Ñun dañu ngi seen ginnaaw di déglu seen i ndigal, di tere, di teg, di teru ci seeni tere. Bëgguñu dara nag, bëgguñu njiit, bëgguñu daraja, bëgguñu ku ñu xam, bëgguñu ku ñu may, bëgguñu ko ku ñaan dara ba yeboo nga lànk. Sëñ bi sant nañ bu baax. Ko jotee sëriñ bi daal jot leen ñoo kàddu cantuk mbooloo mi ñëpp. Sëñ Saliou Sall ngi nii ak sëñ Mamoun Bousso, mboolem dong yi daal ñu ngi fi toog ak soppe yi. Sëñ Saliou rek leen ñor nag. Moo tax buñ ñëwee duñ leen saña woon lu dul sëñ Saliou. Liñ fi jàng ci Alxuraan kenn xamul ni mu toll, liñ fi jàng ci xasida kenn xamul ni mu toll. Dañoo bëgg rek buñ noppee jàllalewaat njàng mi ba ngoon ñu daal di yeewee ko. Sant nañ bu baax a baax. Xanaa nga ñaanal ñi rek buñ noppee ñun ñu jàllale liggéey bu soobee Yàlla. Waaw, sant nañ bu baax a baax de, sant nañ ko bu baax a baax. Moom bëgg naa nit ñi xam ko lool. Bu doon judduwaale cër dina tax a noppalu, kon tëdd dina nelaw bu yàgg. Waaye gis ngeen ñoom kenn xamu leen. Mook sëñ Seex yam ñoo dend ay barab. Keroog laa laaj sama baay ni ma daaray sëñ Sall jurul ji moo fi njëkk daaray sëñ Seex ji. Mu ne ma bustaan daaray sëñ Saalum sëñ Abdu Lahat moo fi njëkk daaray sëñ Seex ji. Daa gën a si waaye moo ko fi njëkk de. Ne ma boo demee daanaka lu ñuy sàmm rek mu nga ci biir tool ne ma xanaa di woo ba xool ko. Moo tax sant nañ ci bu baax a baax a baax nag. Ngor, jàngale, liggéey, li sëñ bi nekkoon rek ci lañ nekk. Boo demee nga jot li ñu sëñ bi suñ kàddu yi cant te ñaanal ñu bu baax a baax. Jërëjëf Mbakke, jërëjëf.